Alxaadima Jaxate Kale yi këram lañ bàyyi ko léegi nii. Man ak Mouhamed Jàmbar mii Fass Touré lañ jaar léegi, fekk Sëriñ Abdoul Aziz Touré yónni ko. Te damay wax ne Sëriñ Abdoul Aziz Touré seti Xaadima Jaxate Kale yépp ci côté ndey, ci côté baay, boo leen boolee mooy seen kilifa, ndax mooy ki ci mag. Te kenn werante woon Sëriñ Abdoul Aziz Touré mat na sëkk wuutaat Alxaadima Jaxate Kala ci xam-xam, ci wilaayatu, ci ragal Yàlla, ci njàmbaar, ci bëgg lu baax, ca nekk ca guddeeg bëccëg. Nekk way juru Mouhamed Abdoul Aziz, ñu jaar fa. Mouhamed Abdoul Aziz jiite jamhiya bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem seti Alxaadima Jaxate Kale yi. Te la ci ëpp solo mooy sàmm bokk ga, dox diggante ba, dox rafetal ga, di déggante, di jokkonte. Loolu mooy li ci ëpp solo. Mu jiite ko, kon jiitewul ndaw. Jot ko ne ko incha Allah daañu teew ca bis ba, daañu jaar foofu. Ah, waaye ñu agsi fekk way juróom yi yónni ko, te ñun ñii bu ñu yónni.